Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi uril mayamin wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alalimu alhakim. Fa xadisuna alyawmu an ilbara qani rasul sallallahu alayhi wa sallam qaal qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam isa sajadta fadax kaffayka warfax mirfaqayka. Rawahu Muslim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen seen xadisul yawm. Suñu xadisul yawm jëlee nañ ci ku ñuy wax Bara Ibnu Xaasib, mu wax ne yonent bi salaa salaam nee na su fekkente ne yaa ngi julli ba yegg ci sujoot, na nga teg sa ñaari tënk, waaye na nga yëkkati sa ñaari conco. Kon lim cee mën a jàngale mooy nit ki suy julli wërta rukon wala wërta sujoot mel ni ab xaj, ngeen baal ma ci kàddu gi. Maanaam mooy teg sa ñaari tënk ba pare teg sa ñaari conco ci suuf si. Loolu bu boobaa nii ngay tege say loxo, te loolu dañ koy tere ci julli. Li gën kay mooy da ngay teg sa ñaari tënk yi ci suuf, waaye yëkkati sa ñaari conco yi, ñu soog a xam ne nag sujjóot ba mat na. Ndax sujjóot nag waxoon nañ cër yi muy doon mooy jëlay doon ak bakkan, waaye sa ñaari tënk, sa ñaari bëti oom ak li nga xamante ne mooy sa ñaari cati baaraam. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne julli dafa am ay sew-sew, te benn bu ci nekk lu ñu war a xam la. Te lii tax sa julli baax, sa julli normal, mi ngi aju ci lii nga xamante ne mooy ponk yi ngay def, lu mel ni ki sujjóot. Kon sujjóot soo ca yeggee, na nga war a sujjóote. Su fekkente ne xamoo ko, jël say loxo lal ci suuf, jël sa kanam dëpp ci suuf, bu boobaa yàq nga sujjóot ba, te boobaa yaa ngay yàq li nga xamante ne mooy julli gi. Kon booy sujjóot daal, jëlal sa ñaari tënk teg ci suuf, yëkkati sa ñaari conco ñu jëm ca kaw. Noonu la ñuy sujjóotee. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Di leen wax ne way leen di abonné, te su ngeen bësee abonné ngeen bës kolos bi ngir di jot suñu ay vidéo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.